Mobilisé wu ñëw jàpp ci communication bi. Alors bu ñu duggee ci wàllu actualité, ñenn ñi ngi njort ni ci ay bés yu ñëw réew mi mën naa yëngu, donte souhaité wuñ ko, ndax Ousmane Sonko dafa war a wuyu ji Adji Sarr le 16 bii. Te ni ñu ko déggee ci dernière déclaration bi, parewul pour dem. Bu parewul pour dem, mën naa am mandat d'amener, maanaam dañuy bind kayit boo xam dañ koy jëli par la force. Bu ñu ko jëlee ba téye ko, lu ne mën na am ci dëkk bi. Déjà mbir moom noo ko gisee?
Dara du am. Yàlla moo yor lépp. Nit ñi dañoo jiital seen bëgg-bëgg, jiital seeni xalaat, bàyyi Yàlla ci gannaaw. Da ngay jiital Yàlla. Yàlla moo yor lépp, moo yor lépp. Gis nga wuy ji ay Ousmane Sonko, na dem wuy ji. Su manee, su manul ba tey baax na. Waaye daal réew mi moom du tàkk, gawuma ko de. Su dee Yàlla moom réew mi, réew mi moom moo du tàkk. Réew mi nu muy tàkkee? Coow li bëri na Sénégalais, am na coow rek mais amul jëf. Am na coow xët xët nangam nangam nga ba suba, ba subaa sax kooku day xëy dem tool. Moom du fi jaar kanoon ba suba du fi jaar sax far day dem tool. Donc bu la seesee baax na, ñu toog xool ba xam réew mi Yàllaa ko moom. Qul a'uuzu bi rabbi naasi, maliki naasi, maliki naasi, ilaahi naasi. Waaw, nañ xam loolu. Qul a'uuzu bi rabbi naasi, maliki naasi, ilaahi naasi. Ñett yi ku ko boole moom ko ci nit, su la neexee dara du fa am, su la neexul dara dana am. Yàlla kenn munu koo jéggi def lu la neex. Waaw, nañu gëm loolu d'abord. Loolu la. Nit ñi itam nañu rus Yàlla, ndax ki la defal teraanga, defal la tedd nga, bu la neexee rey xar lekk, bu la neexee rey nag lekk, bu la neexee rey gëlëm lekk, te benn problème doo ko ci am. Su la neexee rey ginaar lekk, te ñi nga rey lekk yëpp ku ci ne am na ndey ak baay. Yàlla teraleen loolu ne wala xadd karam naa bani aadama. Waaye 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 teraanga juj la Yàlla defal, boo yàqati nag, boo ko yàqee Yàlla dalay seetaan. Waaw, bu ko yàq, rey nga xar te am na ndey am na baay, nga noos, mu rey bëy noos, rey nag noos, rey gëléem noos, ci ñi koy tuddee noos. Waaw, te ñoom ñëpp am nañ ndey ak baay. Te yow tey boo reyoon yooyu yëpp ba pare, sa doom ñu ñëw ne la dee na, yàqu na. Seeta loolu lépp yàqu na. Sa doom dee na, lépp yàqu na. Kon war ngaa xam ne kii am doom, am ndey am baay, nga rendi ko ci dara jibul. Wala xadd karab naa bënni aadama. Waaw, teraanga ji leen Yàlla teral moo tax loolu. Nañ ko nangu nag. Waaye buñ saboote Yàlla, buñ ko defee ba mu seetaan ñu ba walaw sha Allahu la sallatakum alayhim ak la sallatuhum alaykum, yëpp baax na. Waaw, Yàlla bu ko neexee mu xeetal mbooloo ci suñu kaw ñu alal ñu, su ko neexee ñu xeetal ñu ci kaw ñeneen ñu alag leen. Loolu lépp nag nañu muñ rek. Waaw, Yàlla defal nañu li ñu bëgg. Lu xewati, lu xewati, nañu ko delloo gannaaw. Loolu laa ci xam man. Waaw.
Alors mais li ma, parce que moom Ousmane Sonko dañuy taxaw si moom léegi, parce que li nga xamante ni moom moo ko jot a lekk Adji Sarr, maanaam dañ ko yóbbu chambre criminelle, donc forcément dafa war a wuyu ji par force. Léegi est-ce que jàppoo ni war nañ ko mën a xelal wala ñu conseillé ko mu wuyu ji, mu ëpp jàmm si moom, ëpp jàmm tamit ci askan bi?
Waa ji, ma ne la jàmm moom dana am ci réew mi, ndax bul fàtte bi rabbi naasi, bul fàtte maliki naasi, bul fàtte illaahi naasi. Ñett yooyu yëpp Yàlla ñoo moom, moo ñu moom, mooy suñu buur, mooy suñu Yàlla. Bu ko fàtte. Adji Sarr ak Sonko seen mbir dafa leer. C'est-à-dire dañ cey topp di wax rek. Waa Adji Sarr Sonko kay nag leer na, wax dëgg Yàlla. Ah, bu dee ci charia, man charia lay atte, man charia lay atte, du ma atte benn wax. Waaw, bu dee ci charia leer na, parce que mbir mi su fekkente ne dañ cee wax Sonko ne ko da ngaa def nangam, ñu indi seede yu wane ni dëgg la, muy seede charia, baax na, ñu àtti Ousmane Sonko mu jeex. Su fekkee ne dañ ko ne da ngaa def nangam, ñu woo ko laaj ko mu ne defuma ko, ñu ne ko yaa ko def par force nag, loolu nag kenn xamu ko. Waaw, bu ko deful rek atte nañu woo ko, nañu wax Adji Sarr ne ko ana say seede. Bu Adji Sarr amul seede, ay ca voilà, da koy jeex. Man loolu laa xam ci charia, waaye nag atte wuñ charia, li ñuy atte ñoo ko xam.
Ñoom nag la ñu xam nañ ko ci àtte rek, waaye man de xaw ma loolu. Man daal charia laa xam. Àtte Adji Sarr ak Sonko jeexoon na ci bu yàgg yàgg yàgg. Waaye nag man naa am ñoom ñoo xam, ñoom ñoo xam. Waaye daal man daal li ma gis ci charia mooy jeex na. Waaw, charia daal jeexoon.
Peut-être daanele wàllu Ngor bi rek, donte coow bi xaw na teg takaaram, mais 6000 mètres carrés yi nga xamante ni waa Ngor ñu ngi koy laaj ba gendarmerie bi bëggoon koo tabax ak gendarmerie foofu ñu doon coow jàppante wu, loolu ban gis-gis nga ci am?
Ah, ci lan?
Mooy Ngor, coowul suuf li am Ngor, gendarmerie yi bëgg ñi dañuy tabax brigade, waa Ngor yi bañ ba ñu am ay jàppante ba am ko si ñàkk bakkan.
Est-ce que président woowu leen?
Woon na leen kay.
Est-ce que tranché wul?
Est-ce que yéexul wooteem bi yéexul nga yàgg?
Ah, yow da ngay dugal ñu nekk. Yow woo na leen, tranché na leen, booba baax na, baax na. Nee na leen ni kii jël lii, kii jël lii, ngeen doxal. Amul solo. Na nañ def li mu wax, parce que nit nag doo ko jiital ci réew ba pare def lu la neex. Soo jiitalee nit ci réew, da nga koy déglu nag ci la muy def. Gannaaw woo na leen bañ ñëw, mu tranché leen, ne leen ñii nañ jël lii, ñii jël lii, mu jeex. Kon jeex na. Loolu moom jeex na tak tak, amatul leneen luñ ciy toppaat. Waaye nag Sénégal, li ma la wax rek mooy seen mbir moom moo doy waar. Sénégal moom dañoo doy waar rek. Waaw, sama wàll, sama wàll daal bu fi jógul dara du baax. Bu doon sunu wàll, boo joxee benn doy na. Waaye sama wàll moom bu fi jógul dara du baax, du baax. Sama wàll, sama wàll, sama wàll, ñëpp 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 koy Sénégal yëpp li ñu ñëpp ñëpp buñ bëggee am ci budget bi du dem di. Kon ki fiy jiite, ko fi jiite du dem. Dañuy laaj budget bi, ñu ne waa paj mi, ñu ne ah, war naa jóg ci paj mi, kon budget bi mën naa dindi paj mi. Waaw, ñu ne njàng mi, ñu ne courant bi, ñu ne ndox mi, yooyu yëpp réew mi la, mën nañoo jël ci budget réew mi réglé. Waaye nag buñ demee ba ci gàmmu yi, gàmmu Iran, ah, dañ ko war a def, mais c'est normal, c'est pas normal, gàmmu gi nii ñu bàyyi ko, ma def sama gàmmu, joxuñu ma ceeb, joxuñu ma diwlin, joxuñu ma naan, waaye baax na. Du sotti. Sama, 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 sama yooyu moo ñu gàllankoor. Waaye bu doon sunu rek mu baax, waaye sama moo yàq lépp. Waaw, sama, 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 ku ne bu ne sama du sotti, boo ni sunu nag mu neex. Xam nga fa la ñëwee dañ ne du sotti. Waa Ngor dañ ne déedéet. Waaw, ñii ne danañ ankay, ñii ne déedéet, ñii ne ankay. Président woo leen, tranché ko ci digg bi, jox ñii lii, jox ñii lii, mu jeex. Kooku yomb na. Waaye bu doon sama rek kon du yomb. Waaye nag gannaaw dañ ñu sunu, ñu séddale leen ko mu jeex, seen doom yi am fu ñu jàngee nag.
Nga baal ñu, Cheikh Yérim Seck dafa dugg ci wax ji ni waa Ngor dañu confiné, maanaam dañu bari, dañu bari ba sax kàddu yu métti waa Ngor yi ba ñu commencé sax ni dañ di jéem a taal këram ak yooyu. Est-ce que gis nga wax jooju wax bu teggi la?
Ngi mu ni?
Ni waa Ngor yi dañoo bari quoi, dañu sakkan, dañu bëri trop ci diggante bi ñu nekk, espace bi ñu nekk, ñoom dañoo bëri trop.
Waaw.
Waaw, wax jooju daal métti na Ngor waay.
Ah.
Ba ñu lakk këram.
Lakk nañ kër Yérim. Ah, loolu nag man xam nga man du ma seetaan télé, du ma seetaan internet, man du ma seetaan dara. Waaw, parce que itam dama bëgg jàmm, dama bëgg jàmm sama dund. Man dama bëgg dund dund bu neex, parce que lii daw ci internet bi lépp bu ma ko toppee àdduna tukki, parce que léeg-léeg ñu yàkkale loo xam ne boo ko seetaan da ngay découragé. Waaw, da ngay découragé. Man moo tax du ma seetaan dara, te kenn ñemewu maa nettali dara. Waaw, kenn ñemewu ku ma nettali dootoo ma nettali. Voilà, loolu moo tax. Ah, Yérim Seck de li mu wax, man de baat boobu nga wax yow, dañoo bëri ba xajuñu fa. Waaye léegi kay lu ci ne lu loolu dañoo bëri boobu lu ci ne dañoo sakkan. Ah, gannaaw dañoo sakkan kay ti moom itam mënu leen jox seen sakkan gi lu leen doy, dafa waroon noppi rek. Waaw, gannaaw mënul, bu fekkoon da nga ne ñii dañoo sakkan, fi ñu dëkk dafa xat, nañ leen may fi maa moom lii, may naa leen lii, konoon amul benn problème, duñ ko gisee nu ñaaw ko de, kon du ñaaw. Waaye da nga ko wax ba pare ci tegoo ci dara. Di nga ni Ablaye Dia def bu Sénico, neex na ma lool. Man jàmm rek ma neex. Ku ko am sa baax na, ku ko amul baax na. Waaye ba mu demee ci yoon ak waa pële mbokkam yooyu, ah, ba Yàlla dogal mu gàññe ko, Daf leen koo mayaat. C'est ça, coowal suuf sa. Parce que wane ne maa ko moom. Ba mu leer. Leen jël leen nag. Léegi sama alal laa leen may. Loolu moom baax na, du fi jóg mukk, histoire boobu du fi jóg. Waaw, kenn du ko fàtte. Waaw, ñoom it duñ ko fàtte. Ndax ñu nga dëkk, ñee ngi ci dem màkk, ñee ngi ci def lu ne, ñee ngi ngénte, ku nekk yaa ngi ci suuf sa, waaye yaa ngi ciy def li nga bëgg. Loolu moom d'accord naa ci, waaw. Waaye daal ci coow rek, coow rek, Sénégal daal mu ngoog rek. Sénégal li fi xew ci coow, ku koy bëgg di wax bés bu jot, da nga xëy sa tool fekk mu booy. Waaw. Mbott yi tëm nawet yëpp, baykat bu leen bëgg a tàccu, da nga xëy fekk sa tool booy. Waaw. Ndax mbott mu tëm nga ne raaj, mbott mu tëm nga ne raaj, mbott mu tëm nga ne raaj, da nga moo ne ana sama tool, doo ko xàmme ak ñax mi. Voilà. Voilà. Moo tax da nga leen di bàyyi ñuy coow rek, waaye coow li moom matu ko. Nañ leen indi jàmm rek. Luy indi jàmm daal, ku ca dox, Yàlla na la fay. Waaye luy indi safaan, ku ca dox, Yàlla du la fay, dina la duma. Voilà. Benn sikk nekku ci. Ku defee ne nag yaay Yàlla, aca. Ku jàpp ne yaay Yàlla, aca. Yàlla daal moom mooy Yàlla. Ku def ngir Yàlla, yaay Yàlla. Ku deful nag, ku def nag defe ne yow yaay Yàlla nag, aca. Yàlla moom du fi jóg, aca.
Waaw, su
Am sa benn naataango bu nekk ci Sen TV, ñu naan Oustaz Assane Seck. Damaa dégg ni fan yi yoon daf ko téye. Yëg nga xibaar boobu?
Déedéet. Dégguma ko lu dul ci Baye Touba Gueye. Laa dégg mu ne benn ustaas de dañ koo téye. Waaye man xaw ma ko ndax siiwul. Loolu laa dégg ci moom. Ma ñëw fii tey, ngeen ne Oustaz Assane Seck, yow yëg nga ne dañ koo jàpp. Ma ne Oustaz Assane Seck, ngeen ne ma waaw. Ma ne la yëguma ko. Waaw. Lii la demee. Yëguma ko de. Waaye buñ ko jàppee itam, nañ ko yërëm bàyyi ko. Nañ ko yërëm bàyyi ko. Xam nga nit itam, bu dee ko wax ci dara rek ñu jàpp la, dafay métti. Macky Sall na gëm ne Yàlla mi ko fal, Yàllaa fi ne. Yàllaa koy aar ba ba muy jeexal. Yàllaa koy aar ba ba muy dem. Na gëm loolu. Ñiy wax itam nañu xam li ñuy wax. Waaw, kuy wax xamal looy wax. Waaye ñu jay la fii ne la waxal ci nangam, nga jël sa téléphone daal di wax, yóbbu mu tasaaroo ci monde bi, ñu jàpp la léegi anamu tardeel nga sa liggéey, loolu lépp jaru ko. Nañu wax jàmm, di def jàmm, di dégg jàmm. Su ko defee njiit li moom it man di toléré nag, di toléré li muy toléré. Voilà, loolu rek la.
Waaw, gannaaw ba sunu gàmmu gi le 20 la, incha Allahu taala, te promenade des Thiès waa fële ci Thiès, incha Allah, le 20 mai bii ñu jëm, oustaz, xam naa rek dañuy tëjee ci politique bi, ñaar ñi nga xam ni wala ñett ñi nga xam ne dañu bokkoon di ànd, ku ci mel na Khalifa Sall, Sonko ak Barthélémy Dias. Waaye seen problème mi ngi tàmbalee ci gannaaw ba Macky Sall dajeeg Barthélémy Dias ak Khalifa Sall, Barth invité woon leen ak ñoom Habib Sy. Mu mel na nag gannaaw gi saagante bi ci diggante Sonko ak, wax fa dëgg Yàlla, kii di Barthélémy Dias. Ba démb sax Khalifa Sall dafa demoon ci daje gu amoon fii place de l'Obélisque, dañ ko fa doon yuuxoo. Tey politique bi, est-ce que tamit jarul taxaw seetluwaat, wala tamit est-ce que Sénégal ni ñuy politique, wala tamit est-ce que diine ci li mu indi ci politique, ndax Khalifa Sall ku ne xam na relation yi ngeen am, wala ku ne xam ne taxaw gi nga ko taxaw ci bi nga ko jàppee, mu mel na jamono ji, wax fa dëgg Yàlla, Sénégalais yu bëri xëñ ci ñi àndoon ak moom démb, tey xaw nañ ko weddi, ndax xëy na moom sax yëkkatiwul kàddu, waaye ay kàddu goneem. Tey ban jàngat lañ mën a am ci loolu?
Man de duma jaaxle ci dara. Ndax Yàlla mi fi ne moo tax duma jaaxle. Xanaa xamoo ne yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu laa tanfuzuuna illaa bi sultaan. Yàlla nee na bu adduna bi yëpp, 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 yëpp daje woon, bëgg laa xañ benn mbir, ñëpp nag bëgg laa xañ benn mbir, mais du sotti. Su ma ca ànd rek du sotti. Day fekk ma ànd ca ma sotti. Su adduna bi yëpp daje woon bëgg laa jox benn mbir, te d'accorduma ci, duñ la ko jox. Waaw, loolu doy na. Boo jàngul nag alxuraan, da ngay sonn. Loolu doy na. Gis nga nit ñi duñ fal de, Yàlla mooy fal. Yàlla mën naa jël ay nit def leen seen xol ne wateel leen diw. Waaye nag bu ñuy tiit, coow leeg saaga yeeg xuloo beeg yooyu yëpp jaru ko.
Jaru ko. Xam nga kii dañ ko jàppoon. Biñ ko jàppee, bëgg nañu bàyyi ko. Ndax ku ne bëgg nañu setal la. Te setal gi itam ti négocier nga ko mën a amee. Loolu rek la. Waaye Sénégal moom duñ dégg. Dañoo tëx. Ñoom daal buñ ne bëre rek ñu ne non, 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 saaga yi départ. Waaw. Saaga yi amul njëriñ. Saaga yow boo saagaa nit ki ba pare, lu saaga nga ci am. Moom mu toog rek di la seetaan. Am na saaga yoo xam ne rafetul. Waaw. Rafetul. Nañu jéem a négocier, jéem a ànd. Xam nga mënuñ nag ne kenn rek nañ koy waxal lu baax, mënul nekk. Lu baax daal fa ko Yàlla rëdd fa lañ koy jàpp. Fa ko Yàlla rëdd fa lañ koy fekk. Fi Yàlla rëdd ne fii ngay jëfee lu baax, foofu lañ koy fekk. Fi mu rëdd ne fii duñ fa def lu baax, doo ko fekk. Jeex na. Yàlla moo mel, moo yor lépp. Khalifa Sall, Sonko, Barthélemy, ñi ci des ñëpp, ku mu mën a doon, ku mu mën a doon, li nga bëgg boo ko wakiilul Yàlla du sotti. Soo ko wakiilee Yàlla te Yàlla faru ko bëgg du sotti. Waaw, moom kay ñaanal Yàlla, Yàlla far ak yow rek. Bu Yàlla gis nga am na élément boo xam ne ku am ñàkkatoo dara. Su am na élément boo xam ne ku am, am nga ñëpp, mooy Yàlla. Ku ko ñàkk, ñàkk nga ñëpp, donte ñëpp a ngi lay tàccu, ñàkk nga, ñàkk nga ñëpp. Kon am leen Yàlla, fexeel am Yàlla rek. Soo amee Yàlla, am nga lépp. Boo amul Yàlla, amoo dara. Voilà.
Macha Allah, oustaz, ku ne xam na ni fan yi xaw ngaa coono wu, moo tax sunu gàmmu gi la fa duñ la téye lu bari. Wax fa dëgg Yàlla, fekkee Mansour wala yenn confrères yi amul amatul.
Ci Barth boobu rek, dañoo gis ginnaaw boo xam ne ni coow li tegu na ci kawam, ñu seetlu woon ko ci Pape Diop, seetlu woon ko ci moom Barthélémy Dias ak itam Idriss Seck. Des fois ku ci coowal wor daanaka dab rek, day mel ni di nga affiché wu ak benn kilifa diine. Moom Barthélémy Dias gis nañ ko bi ko coow li dalee, mu affiché wu ak ku mel ni Sëñ Bass Abdou Khadre. Relation wu nitu diine yi ak homme politique yi, dëgg-dëgg dañ leen def làqookaay wala gëm-gëm bi war, gis nga ne am nañ ko ci ñoom?
Loolu nag moom duma ci wax, parce que li tax mooy xaw ma luy ngëm-ngëmu Barthélémy Dias, xaw ma luy ngëm-ngëmu Sëñ Bass, xaw ma lu leen liyee ñoom ñaar. Waaw, lu leen liyee xaw ma ko. Su ma ci duggee damay dugal sama bopp. Xaw ma lu liyee Barthélemy ak Serigne Bass. Waaw, am nañ daal wóllëre, kii dem na wax na ak moom, ñoo xam. Man daal boobu duggante suma yoon nekku ci, duma ci dugg, duma ci wax dara. Voilà.
C'est bon, kon gàmm gi ñu ngi leen di invité yéen ñëpp le 20 mai, incha Allah. Yéen ñii ñëpp nga xam ne yéen a
Tey dabaata rek.
Fële ca promenade des Thiessois, ku ci sàggan ñu dem bala. Dafa leer de. Ku ci sàggan, Oustaz Iran dem bala, soppe na bi dem bala, waa Thiès dem bala, ak man sax bëgg Bamba ma dem bala. Kon Oustaz, kàddu gu mujj.
Waaw, moom sant leen rek, gërëm leen, di leen wax ne rek lépp lu ngeen jël ci nit ku mën a doon, te bu ngeen ko génnee ñu tëj ko, bu leen ko génnee.
Incha Allah.
Ndax nit mën naa waxee mëtëdeem, te nit ñi xamuñu mëtëdi, li ñu xam rek mooy wax. Ñu jël kooka denc ko ci kaso bi, nga seetaat keneen. Loolu baaxul. Nañ leen ñu bokk rek dimbalante, yërëmante, suturalante ba ci kanam Yàlla. Waaw. Li ci des nag mooy Macky Sall na góorgóorlu rek. Waaw, na góorgóorlu daal. Man daal li ma koy ñaan mooy na bañ a topp rek. Parce que bu toppee nit ñi itam ñëpp lay tëj. Waaw, bu leen toppee ñëpp lay tëj. Na leen bañ a topp rek, nekk ci li mu nekk rek, na nekk ci liggéeyam. Bu ko Yàlla jeexalee, mu ne xam ne kat Yàlla fii la ko yemale. Bu ko Yàlla jeexalul, moo xam ne Yàlla yemalewu ko fii, mu xam ne Yàlla yemalewu ko fii. Loolu muy wax ji, waaw. Su ko defee nag, noonu la ñuy def. Na ànd ak ñoom, na ànd ak ñoom rek. Su ko Yàlla jeexalee, jeex na. Su ko Yàlla jeexalul, du jeex. Mënul jeex mukk te Yàlla jeexalu ko. Mënta wéy te Yàlla wéyalu ko. Loolu rek la. C'est ça le problème. Voilà.